Dafa yàgg.
Kon bés boobu doon na ci dara ci taxawaay Diomaye.
Ah oui, xam nga Diomaye bu jëlee avion jox ko Macky Sall, mu dem umra ji, wëndeelu ak moom jëm fu ko neex, mu ñëw mu naan Macky Sall mi ngi def dara ci sama ci ginnaaw te man yëg naa mi ngi def dara. Wala président dina ko wax, du ko wax, président dina ko wax. Président yow ak jaaxle kenn wut lu ko teg ba nga yëg ko. Président ak jaaxle, bis bu ko amee ci àdduna, waa réew ma seen mbir yàqu. Président du jaaxle, parce que moyen buy tax lu jaaxle yëpp mi ngi ak moom. Moyen buy tax bu naree jaaxle fa nga xam jaaxle mi ngi ak moom. Moyen buy tax bu amee jaaxle yi tàqali ko jaaxloom daar daar mi ngi ak moom. Président moom Diomaye moom a gën a xam li xew. Président doon na ko. Li may wax lii lépp man ci théorie laa ko teg, mais moom ci pratique la nekk moom. Waaw, ci théorie laa nekk de. Mais moom ci pratique la nekk, xam na li xew. Moom daal en tout cas.
Waaw, en tout cas waaw.
Diomaye moo fi nekkal Macky Sall, di wéyal agenda Macky Sall, di wéyal programme Macky Sall. Yéen journalistes yi dem ngeen ba naan est-ce que Macky Sall ak Diomaye nekkuñ di gis wala di wax. Yéen journalistes yëpp waxtaanee ngeen.
Noo gisee loolu yow?
Waaw, loolu moom man du ma ko dàq daal.
Ah, doo ko dàq. Léegi ëllëgi Macky ak Nations Unies, pour ñu terminer foofu laataa ñuy ñëw ci amnistie bi, waaw.
Man damaa ngeen Nations Unies. Man li ma ci jàpp rek laa ci jàpp rek.
Sëñ bi, léeg-léeg am lu leen Yàlla woon.
Man li ma Yàlla woon.
Noo gisee biddéew Macky guddi nu parce que ma dikkaat ci xam-xam gi la Yàlla
Waaw, man moom man gént naa ko. Gént naa ko muy dox, gént naa ko muy doxee benn tànk de. Wax naa ko sëñ Sidi mi ma ànd.
Ah bon?
Waaw, barke sëñ Mor Diarra.
Lii de révélation la.
Waaw, gént naa ko muy doxee benn tànk.
Moo tuuti lii foog ñu taxaw seetlu ci.
Muy wax ak Diomaye naan ko xanaa la nga jàppale ma te nangu ko, loolu moom gént naa ko. Te xam nga loolu.
Kon sëñ Modou.
Loolu dèjà ci ñun te tafsir.
Gént nga Macky.
Muy doxee benn tànk.
Muy doxee benn tànk.
Benn tànk bi kat man gént naa ko. Gént naa ko.
La ca topp ci gént gi.
Waaw, loolu nag la ca topp mooy mu ne nee war naa jàppale ma yow Diomaye jàppale wuloo ma.
Ci biir gént gi.
Waaw.
Muy wax ak Diomaye.
Waaw, léegi nag favorablement fi tafsiril ahlam fa in lam yakun adxaasul ahlam, moom bu nekkul adxaasu ahlam gént yi, Macky Sall mënut am gañaay ci affaire boobu.
Li nga liñ la woon.
Waaw, déedéet, li ma bëgg wax mooy loolu gént la. Man jëluma responsabilité.
Non, foog nga fàttaliwaat gént bi ngir ñiy seetaan, waaw.
Waaw, dama ne jëluma responsabilité ci kanam Sénégalais yi ne leen.
Yan anam la la dikkee?
Waaw, li ma dikkee rek mooy dama koo gis muy doxee benn tànk, benn tànk bi kat man loolu laa gis.
ak lan moo
Loolu man tam fa in lam yakun adxaasu ahlaamin, bu dee nekkul gént wu réer laa wax, man naa am du ci gañe. Jëluma responsabilité bi day gañe du gañe.
Jomaay feeñ na ci gént gi.
Ndax Jomaay feeñ na.
Macky ne ko lan?
Mu ne ko xanaa la jàppale ma ba tey, ba tey nangu woo ko. Loolu moom gis naa ko.
Tuuti lii am na solo de, image
bi. Loolu gént na ko. En tout cas ñun dañuy listixaar mbirum Macky nag, man listixaaraguma ko.
Ah, listixaar ko.
Waaw, dinaa ko listixaar bu ajee sarax yoo xam ne su ma ko defee Macky perte dinaa ko def. Su laajee ay ñaan yoo xam ne su ma ko defee Macky bañ a gañee dinaa ko def. Man Weesu na ma ko, weesu na ma ko.
Sëñ bi yëf yi toll na la ba foofu. Mais Macky perte yow lu mu la wàññi?
Li may wàññi mooy damaa bëgg Macky Sall ñëw ci réew mi répondre justice.
Waaw.
Te xam nga ne secrétaire général des Nations Unies du répondre justice, loolu xam ngeen ko moom. Ancien secrétaire général Nations Unies du répondre justice, loolu xam ngeen ko bu baax a baax. Te Macky Sall bu ko doonee day aaraale ñam àndaloon, parce que dossier yooyu mënees su ko tijji te Macky Sall bokk. Te bu Macky Sall eggee ci yenn niveau yi, dossier bi nit du ko mën a laal, du ko ñemee laal. Nations Unies, est-ce que xam ngeen luy Nations Unies? Bu ñu dajalee état yëpp mooy seen gouverneur. Looy Nations Unies? Waaw, ci leen si saxaar daal dinaa ko def comme ni nga nekkee sama liggéey à tout moment. Fajkat laa, ñaankat laa, umu benn métier bu dul boobu, def ma lenn lu dul loolu. Politique lu ma dab la rek. Waaw, lu ma dab la. Waaw, sama faj comme ni nga ko waxee. Waaw, dama koy far, damay def xalwatu. Moom la saxaar nag damay wax ne du ma def menn mbir te jiitu lu ma ko ci.
Jëlagoo daal dossier Macky ngir saytu ko?
Jëlaguma ko.
Lu dul daal liñ la woon ci gént. Muy wax ak Jomaay.
Waaw.
Ne Jomaay ne woon naa la nga jàppale ma.
Waaw.
Te defoo ko.
Te defoo ko ba pare ma gis ko benn tànkam kat. Te loolu xam nga dèjà moom du lu gën daal, ndax Seydina Alioune nee na Abu Ubayda bi muy jaayanteeg man yor benn loxo, loxo bi gaañu sem ni, nee na damaa xaw a ñaaw njort ne daal xilaafa gi mën naa ko bañ a yor normal daal. Waaw, te effectivement noonu la ko Yàlla dogalee. Yiliful amirul mu'minin mais yiliful jullit yëpp ba ni mu faatoo, Yàlla na ko Yàlla dool leer, radiyallahu anhu wa arda. Waaw, suma liggéey daal comme yaakaar naa moom la ñuy tëjee émission bi. Waaw.
Dinañ ci dikk.
Waaw, kon jeexagul sa.
Parce que tamit xam naa am na lu nu dese ci waxtu, waaye sëñ bi, ci kaw Macky mii ak Jomaay moomu tey bu nu njortee ni Jomaay ak Macky lëkkaloo am na, réeroowuñu, mais position Sénégal gi mu am ci candidature Macky bi tam nu ñuy comprendre loolu?
Waaw, neex naa xam de.
Ah.
Waaw, loolu de neex naa xam parce que xam nga Jomaay.
Waaw. Munoo bañ a réeroog nit ki tamit tey mu soxla nga ne doo ko jàppale.
Waaw, xam nga Jomaay waxut fenn du ma ko jàppale. Gisuma fenn fu mu waxee officiellement ne jàpp ma ci moom.
Bataaxal bi Sénégal bind ci candidature mandu giñ ci mandu.
daa wax na Dañ cee neutre ñoom.
Waaw, mandu giñ ci mandu.
Xam nga neutre moom.
Kii ne di moo cons.
Waaw, xam nga neutre moom.
Boo mandoo ci mbiru nit ki kay mooy àndoo ci.
Waaw, xam nga li gënoon leer te gënoon mooy Sénégal àndu ci. Loolu laa doon xaar ci moom. Mais neutralité bi moom, président Sonko, man pour man waroon a jël sax position claire. Malgré ci discours la ko def, ah, amaana nag lenn du ko man, parce que itam nag ci état la te mooy chef du gouvernement. Lii la état gis ne moom la ñu war a def. Moom président Sonko mun koo génn. Mun koo génn, waaye man wóor na ma ne Sénégal nii mu neutre sax, loolu moom ay pexe ma moom Sonko. Sonko moom mënul xëy mukk ci àddina di jàppale Macky Sall. Ku xam Sonko xam moom ki mu doon, xam ne du koy jël ay wax di wax lee di def la le. Ci ko xam Sonko moom ni mu nekkee ko direct ak yoonu jub bi mu jaar ak ni muy jubale, da ngay xam ne moom du ko xam ne day xëy mel ni Alioune Tine, bu démbee mu wax lii, bu ëllëgee mu wax lee. Xaw ma seeni ata bari, xaw ma lu xew.
Yaay tooñ, yaay tooñ, yaay tooñ may paade suñ Moodu. Waaw, bul tax may pa mere ma waay.
Baaka daa bëgg lu yomb.
May pa jàmm rek la bëgg.
Daa bëgg lu yomb waaye.
Ah, daa bëgg réew mi dal rek. Nee na daa bëgg jàmm rek, réew mi am stabilité, waaw.
Jàmm.
Waaw, may pa moom stabilité réew mi la bëgg.
Jàmm.
Waaw.
Ak stabilité. Pour mu am, faaw ngeen atte mbiri teg ko ci dëgg. Nee na jël ay atte privilège ñii. Atte saa yu jógee ca néew doole yi doo nga ko tax a jóg. Yàlla nee na, yonte bi nee na xeet yeneen jiitu woon moo leen alagoon. Kon jàmm pour ñu am ko, mbir yi dañ koy teg ci dëgg, teg ko ci yoon, teg ko ci dëgg ak yoon nag. Yaa Moussa weesuwul ñu atte Macky Sall ak ñi mu àndaloon ci ñaawte fi ñu doon def ci dëkk bi. Man loolu laa gis.
Ok, loolu it am na solo. Mbokk yi, vous êtes plus de 1800 à nous suivre à temps réel. Bu ngeen ko clôturer 2000 daal, ma kontaan ci yéen. Laata jotaay wi di jóg, sëñ bi, parti Pastef démb dafa am ndaje gu amoon Géejawaay.